Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor.
Tey jii nag ñu ngi fii ci université Touba Daaray Kanzul Kitab, liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo ko liggéey loo Cheikh Moussa Fall ak mboolem njabootu Kawsara. Tey nag di àjjuma tombé 24 novembre, Yàlla dogal ñuy wàccee matériel bi. Ku gis lii rek xam ne ñu ngi waajal courage. Kon nag ñu ngi Baye Moustapha Fall Mbour di jëwriñ ak technicien. Baye Moustapha, ñu ngi lay nuyu, nga indi ay kàddu leer.
Ñoo ngi lay fay, sëñ Assane, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu sunu yaakaar teeg ëllëg, sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal su borom yàggal ko fi te ko wéral ko, te yàggal fi ak njabootam gépp, rakk mi ak doom yi ak taalibe yi ak magu taalibe yi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, sëñ Assane. Liggéey bi Yàlla dafa dogal ku baax ki fonk ko lool, jox ko gëddal lool tamit, ndax sëriñ bi ka daa wax ne kuy defal ka gën da nga koy defal la gën. Ndeem kilifaam gu baax gu mag gi, Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir, da ko tànn liggéey loo ko liggéey bu màgg bu mel nii, muy liggéeyu kër alquran, muy Kanzil Kitab. Moom itam mu woo ay boromi xam-xam, mu woo ak njabootam, jiital leen ci liggéey bi. Bo loolee bu amee, lépp loo xamante ne sëriñ bi def na ko ci rek, xeeb na loola. Waaw, loolu nag moo waral gis nga liggéey bi fi mu toll léegi nii, ci tàmbali bi, ci semelle yi ci suuf, ci feuilletage ya, bi ñu yegg ci voile bi, yegg ci liggéey bi lépp, mook borom xam-xamam yii nga xamante ne ñooy waa Global Vision, ñoo ànd liggéey bi. Yàlla dogal na nag ñu dem ci poudrage yi, def ay poudre yëpp ba fi mu toll nii poudre bi dem na ci 95% fi mu toll nii ci liggéey nga xamante ne tuuti moo des rek mu yegg. Léegi nag jamono bu wii nag moo tax sëriñ bi ànd ak borom xam-xam yi di waajal nag liggéey dalu kaw bii nga xamante ne mooy dal bi ci kaw, mooy coulage bi ci kaw. Loolu nag moo waral borom xam-xam yi wax sëriñ bi anam gi ñu war a liggéeyee loola. Sëriñ bi wax nag ne kuy defal ka gën da nga koy defal la gën. Nañ jël matériel bi nga xamante ne moo mujj ci jamono ji fi mu toll nii, muy tànneef ci liggéey bi, ñu mën koo defal ci liggéey bi. Sabab boobee nag moo waral sëriñ bi def commande nag. Commande boobu mooy bagage bii nga xamante ne tey ji moom nga gis ci camion bi ñu koy wàccee, sëñ Assane.
Bagage yi macha Allah daal. Sama genre ñu bari moom ñu ngi koy doog a gis. Xam naa nga jéem nga leeral leen rek quantité bagage.
Bagage bi, sëñ Assane, Yàlla dafa dogal sëriñ bi moom kenn ku ne xam na aw jëfinam. Lépp lu muy jëf rek tànneef rek lay jëf ci loolu. Bi mu woowee borom xam-xam yi, dañoo seet ci matériel bi nga xamante ne méngoo na ak barab bi, donte jafe na, ñu xam ne lii la barab bi laaj. Sëriñ bi wax ne nañ uti loola, nañ seet la gën ñu indi ko ci liggéey bi. Ñoom ñii borom xam-xam nag, bi Yàlla dogalee ñu xayma nag liggéey bi, bâtiment bi dafa rëy rëyaay boo xamante ne 80 mètre ak nangam la, 80 mètre ak juróom-ñaar, mu gudd na gudd boo xamante ne mënuñ ko dalee lépp. Borom xam-xam yi ñu xaaj ko nag ci ñetti xaaj. Bagage bii nga gis nii tey ji mu taxaw ci camion bi, benn xaaj képp lay def ci bâtiment bi. Benn xaaj mooy xaajub digg bi, moom lañ seet, ndax xaajub digg bi moo gën a bari, moo gën a bari ci bâtiment bi. Moo tax ñoom ñi xayma xaajub digg bi nga xamante suñ ko defee wet gii féetee bët gànnaar, moom la ñuy njëkk a dale kuule ko. Suñ ko kuule ba noppi, jéggi nag demaat ci wet gi des, bu ko defee boole digg bépp kuule ko. Kon fi ne matériel bii nga gis ni muy doka yi nga xamante ne lii nga gis ni muy ay fooy, ay mu mel ay contreplaqué, ay doka la, ñu tuddee ko bakélisy. Ab lim bu yaatu moom lañ ci wut nañ ci 400 ak dara, nga xamante ne loolu mooy kuule digg yooyu nag dafa woyof boo ko tegee ci dal bi, ndax dal bi du creux, dal plein la, dafa war a am lu ko taawu ba tabax bi jub xocc. Lii ngir loola am nag, Foog day am ay dënk yu am doole yoo xamante ne ñoo ko mën a taawu ba nga xam ne du am xóot-xóot, du am dëng-dëng fenn. Loolu moo waral borom xam-xam yi nat tànnal sëriñ bi ne leen ne ko na wut lu mel loolu ñuy wax poutrelle yoo xamante ay H20 lañ, ñoom dañuy yaatu. Te noonu lañ leen bindee lu mel ni am contreplaqué. Suñu tegee faux yi, moom la ñuy lal ci suuf, nga xamante ne lu bâtiment bi diis diis du wàcc. Waaye loolee nag am na ñoom borom xam-xam yi am na beneen njëriñ lu ci nekk, ndax bu fekkee poutrelle nga ci def, buñ ko décoffré, li ëpp ci poutrelle day damm ndax diisaayu bâtiment bi. Waaye lee nag dañu wax ne dinañ ko couler ñetti yoon ci suuf, dañ ko couler ci wetu ndijoor gi, couler ko ci wetu càmmoñ gi, couler ko ci digg bi. Bu ñu rombee foofu tamit, bâtiment bi ñaareelu kii bi muy loolu rez-de-jardin bi la, rez-de-chaussée bi buñ ci yeggee moom tamit dañ ko couler waat ñetti yoon foofa. Buñ fa jógee ci mezzanine bi dañ ko couler waat ñetti yoon, muy juróom-ñeenti yoon. Léegi nag bu juróom-ñeenti yoon, bu fekkee ne du ba poutrelle yu am doole, soo ko couler benn yoon, li ëpp ci poutrelle yi day yàqu. Lii moo waral ñoom ñu tànn poutrelle H20 yi def ko, ñoo borom xam-xam yi ci nekk Ndakaaru, ñoom ñëpp ñu ànd maase ci def ko. Waaye mooy jaune yi moom moo nekk ne ci biir. Léegi nag bi ñu fa jógee tamit, poutrelle yooyu am na yeneen poutrelle yu ko war a taawu, nga xam ne diggante yi, ndax yooyu day poutrelle yu mag yoo xam kenn mënu koo dagg, ñu wutaat yeneen poutrelle ay 4 mètres 08, léegi def ko ci biir kii bi nga xamante ne bu dee espace yu gàtt yi dinañ ko mën a dagg ba noppi, moom mooy taawu kii bi. Ndax kii rek H20 yi nekk na, H20 yi nekk na 350 poutrelles moom moo nekkoon ci H20 yi. Léegi biñ ñëwee na ci poutrelles yi nag, ñu soxlawaat nañ ci 3 mètres cubes yoo xamante ne day bokkaat ci liggéey bi foofu. Wut bokkut ak planches yi tamit nga xamante ne ñooy dem ci bâtiment bi. Am na yeneen planches yoo xam moom la ñuy laltaay ci suuf ngir mu taawu poutrelles yi, taawu kii bi nga xamante ne été ci loolu lay jàpp moom. Waaw, liggéey bi daal liggéey la boo xamante Sëñ Assane, liggéey bu ràññiku la, liggéey bu yéeme la boo xamante ne lépp lu mu jar rek sëriñ bi jaral na ko. Borom xam-xam yi tamit détails yi bàyyiwuñ ci dara, ndax liggéey la boo xamante ne du ñoom ñii rek ñooy saytu liggéey bi, waaye liggéey bi saa yu ñu waxee ne nañ def nangam, am na bureau, ñaari bureau contrôle yoo xam dañuy jógee Ndakaaru, ñii dañuy contrôler fer, ñii dañuy contrôler xeer. Lu ciy fer te ñu teg ko ci barab, ñoom dinañ ko contrôler ba saytu ko ne nii la mel. Suñu rabbee fer tam, balaa ñu koy couler, waa Ndakaaru SCAT dinañ yónni ay ndaw ñu ñëw xool si liggéey bi. Am na ay techniciens yoo xam ne ñoo nekk sur place tamit, lépp loo xam ne def nañ ko tamit dañuy ànd ak ñun di xool loola, muy béton, muy fer, ba ci moom matériel bii ñuy wàccee nii, ba balaa ñu koy liggéey ñoom dinañ ñëw réceptionné si ko, xool ko ba xam ndax méngoo naag liñ bëgg, ndax toll naag jamono ba fi ñu toll nii, ndax liggéey bi loolu moom la laaj, ndax day liggéey bu mag.
Mu mel ni fan yi si ginnaaw rek soo ñëwoon nañ été yi, ba été yi am na ci jot a ñëw ay semaine ci ginnaaw rek. Mu mel ni kon mel na ni ñu ngi waajal coulage daal.
Alhamdulilah, loolu dafa feeñ, njàmbaaru waa Kawsara da cee feeñ, ndax sunu jëwriñ ju baax ji Maam Lamp Fall mu Cheikh Chérif Assane ànd ak rakkam yu baax yi ak doomam yu baax yi ñoo soññee été yi ba alhamdulilah fi mu toll nii am nañ ab lim bu ñu am. Doyagul nag, ndax bâtiment bi lim soxla ci liggéey dafa bari, waaye am nañ fi mu toll nii ab lim bu takku boo xamante ne indi nañ ko ngir ñu waajale ko kii. Waaye nag teewul tamit nañ ñañ soññe woon ci été yi, ku joxewutoon na nga joxe, ku joxe woon te mën a joxewaat joxewul, ndax liggéey bi moom soxla na ko.
Mu mel ni fan yi soxla nañ menuisier, coffrage ak ferraille ci gisin bi.
Waaw, loolu liggéey bi moo laaj loolu. Damay wax ne liggéey bu toll nii kuñ ko jox sa kilifa amuloo lay ci dara, benn yitte joo xamante ne gën na koo kawe amul, ndax liggéey bu mel nii dafa soxla mbooloo, ci mbooloo ferrailleur, mbooloo menuisier, mbooloo maçon, mbooloom coffreur yi, mooy menuisier coffrage yi, ñëpp dañ koo soxla. Kon ñuy am doole tamit di liggéey, liggéey bi da koo soxla, ndax fii ñu toll nii rek liggéey kii salle yi nga xamante ne mooy salle de lecture yi nga xamante ne fi ne fi lañ toll fi ne ni 10 semaine ak nangam ñu ngi koy takk fi ñu toll nii tey jii ngir soxla ko ngir mën koo def ci biir kii. Te loolu mbooloo ko war a def. Te fi ne ferraille boo demee fee fi ne li fa nekk ëpp juróom mbaa juróom benn ferrailleur. Kon mbooloo ñoo ko war a def. Soxla nañ ferrailleurs yi, soxla nañ maçon yi, soxla nañ borom xam-xam yi, waaye soxla nañ borom doole yi, waaye noonu la sëñ bi soxlaa tam borom wërsëg yi ngir ñu mën ko def. Ndax lii kenn ku ci ne xam na ne lim bii di oto bi wàcc ay millions yu bari la, amul sax ci dëkk bi, dañ ko commandé, dan Ndakaaru lañ ko commandé, mu oto baa ngi nii ti doog a yegg si, ñu koy ñuy wàccee liggéey bi nii. Kon nag mbooloom lu mbooloo mi takku rek doyut, kenn ku ci nekk yitte joo mën a am, jenn yitte ju ci mën a gën a ñor fi ne yitte sëriñ bi amut moom. Waaw, ñoo ngi sàkku daal ñëpp rek, borom xam-xam yeeg borom doole yi, borom wërsëg yi, ñu ñëw dugal seen loxo ci liggéey bi, ndax sëriñ bi kat nee na njëriñal kese rek la, ndax sëriñ moom bu la digalee rek nar na laa jëriñ.
Saa yoo jëfee ndigal li am njëriñ yi, te ma seetaan nag ma ñeetaan rek waaw.
Mu mel ne tolluwaayu liggéey bi ci suuf gi, buñ demaatee ci biir, mel ne wetu gànnaar gi kuule woon nañ dal bi ci suuf ak digg bi, mu des wetu ndeyjoor gi. Xam naa fan yi ci ginnaaw jombul dinañ ràbbu maanaam maay bi, buñ paree doog a mën a woote waat comme niñ daan wootee, mën a kuule dalaas bi.
Waaw, loolu Baye Assane, liggéey bi moo mel noonu. Borom xam-xam yi daa am ay fasin, maanaam ay méthode yoo xam ne dañ koo teg ngir liggéey bi mën a dox. Looloo taxoon ñu tàmbale woon ci wetu wet gii, wetu gànnaar gi jëm wetu Saloum. Léegi nag ñoom dem nañ ci liggéey bi, boo ko doon xayma fi mu toll nii, dem na ci 70 % yoo xamante ne moom réalisé nañ ko ci maay bi ba noppi. Léegi 30 % moom moo ci des. Léegi 30 % yooyu nag léegi ci la ñuy jublu, waaye nag ngir bañ liggéey bi taxaw moo taxoon ñu commandé.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, arijaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, arijaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom Mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeeñ Faal njëkk a sii fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leeroo xol ba fees Faal muy ba ngeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeeñ Faal njëkk a sii.